Maa dellusiwaat ba tey rek di tontu samay question yi nga ma questionné. Waaw, fan yi yéen a ngi may dégg Touba, doonte woon sax man waa Touba laa, fala leppee ba dem tukki ba delsi, créé benn moment bu ñuy wax beneen baat bu bees, beneen gisin bu bees, beneen doxalin bu bees. Loolu am njàngat la. Léegi ñoom ci seen jëm bopp, ñoom waa Touba, ñu nekk ay nit ñoo xam ne Sénégal nax lañ leen fu ne ci politique, waaye waa Touba ñoo ca raw. Ndax dëkk bu toll ni Touba, population bu toll ni Touba, ak mbooloo ma fa am, ak ni ñu nangoo liggéey, surtout jigéen ñi, politique depuis Abdou Diouf, depuis Senghor, Abdou Diouf ba Ablaye Wade ba egsi ci président Macky Sall, mosuñoo gis seen bopp ci politique. Du ndomb ak tànk guñ leen takkal, du ay usines yu ñu defal, du benn entreprise boo xam ne état mas na ko jàppale jigéeni Touba ak ndawi Touba ngir ñu war a mën a dund. Ñee ca commerce gi lañ nekk ca marché Ocass, ñee xollem gerte ca lañ nekk, ñenn ñi ay sëriñ lañ wala ay doomi sëriñ lañ. La ñuy war a mën a def ay métier la yoo xam ne da nga koy tànn ñu soog ca mën a dund. Loxoy kese nag yu dara nekkut, nit mënu caa dund, il faut nit ki wéeru ci dara. Dem nañ ba mujj yàgg ñu gis seen bopp, xam ne ñoom kat sonn nañ ci politique te mësuñu ci jariñu, du ndomb ak tànk, du alal juñ leen jox, ñi ngi ñaq di daan seen doole di ko liggéey. Kon bu ñu déggee ku ñuy wax docteur Serigne Modou Khouma, dëkk Touba, màgge Touba, jóg fi dem wuti ba ñëw, li ñuy wax xar dawut daa wuti doole moo ma boole ak ñoom. Ñoom ñépp ñu waxante ci seen biir, surtout jigéen ñi nga xam ne ay responsable lañ, kenn ku ci ne ne man day leader politique ba ma amoon soxlaatuma ko, bis ni ki tey fas naa yéene ki jiite beneen baat bu bees, beneen gisin bu bees, beneen doxalin bu bees, moo fas yéene nekk sama leader, ñu di ko wax docteur Serigne Modou Khouma. Nga xam ne loolu doonu loo xam ne man maa jóg di dem di wër nit ñi, waaye li gën a neex ak li gën a sant Yàlla, nit ñi sonnoon ba ne bàyyi nañ politique, wëlbatiku nañ ñëw ci man, ndax sama système bokkut ak système am ñi fi nekkoon. Ñi nga xam ne ay gor lañu woon, bu ma nees gor nag mooy nit koo xam ne am na lu muy jomb. Nee nañ woon ñoom duñ mas a dugg ci politique, ndax politique neexu leen, liñ ci gis neexu leen. Ñëw nañ ànd seeg man ci sama système. Ñeneen ñi nga xam ne am nañ seen alal, am lépp luñ war a am, soxlawuñ alali état, soxlawuñ alali kenn, tax ñu jàppoon seen bopp na duñ dugg ci politique, ñëw nañ ànd ceeg man. Ndax politique bi fi nekkoon maa ngi ko tudde jaaja xata, jayante, jëwante, xasante, tàggoo. Ja ja xata, jayante, jëwante, xasante, tàggoo. Bu ñuy war a ànd danañ jayante, bu ku ne lu la neex sa morom rek nga koy wax. Ñu dox tuuti xam ne dara du ca dëgg, ñuy jëwante. Doxaat tuuti commencé xasante, xasante ma nag la cay tege mooy tàggoo. Kon ñoom système bi ma fekk Sénégal mooy jaaja xata, jayante, jëwante, xasante, tàggoo. Man bi ma fi ñëwee ci sama façon politique, ci turu beneen baat bees di M4B, maa ngi fi indi wa xa a ja, waxante, xamante, amante, jëriñante. Trasmas yi ngay gis ñu bari yépp, buñ jaaree ci lii may santaane wala lii nga xam ne mooy sama système, trasmas duutu am. Askan wi daañu gis seen bopp ci yorinu réew mi. Képp ku yor ab commune wala képp koo xam ne dangaa nekk président de la république bu réew mi, da nga am jàmm te boo fiy jóge doo daw bañ sénégalais yi, sénégalais yi bañ la. Loolee nag moo tax ma indi système bi tudd waqa aja, waxante, xamante, amante, jariñante. Nit koo waxul du ngeen mën a xamante, nit koo xamanteelut du ngeen mën a amante, nit koo amanteelut du ngeen mën a jariñante. Kon loolu moo waral waa Touba gépp, mën naa ne la 99% yi ñi nga xam ne ñoo yor mbooloo mi daan dem di wate ji, ñëw nañ ànd ak man, nu fas yéene liggéey. Ci biir loolu nag ci laa fas yéene ànd ak ñoom, di yëkkateendoo, di tegandoo ak ñoom. Du ma def lu ma leen waxut, duñ def luñ ma waxut, nu boole suñu kàddu mu nekk benn, fas yéene ànd nag liggéey te xam ne réew mi nit ñi sonn nañ, nit ñi jaaxle nañ, rawatina jigéeni Touba ak ndawi Touba. Kon loolu moo waral man ci sama jëmmi bopp ma delluwaat ca fa nga xam ne mooy sama base di Touba, fas yéene liggéey liggéey boo xam ne ñépp daañu xam ne lii ab liggéey la. Te li ci gën a neex wala li ci gën a particulier.
Mooy ña ànd ak man, ànd ñoo ak man ngir alal, ngëm-ngëm moo tax ñu ànd ak man, te lépp lu waay di def te ngëm-ngëm amu ci, boye boo bu dem ndox sax mu tuur ko te xam ne du ca mën a jëriñu.